Asalaamaaleykum mbokki site internet bu Kamal SN TV, ñu ngi leen ci am kontaan bu baax a baax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ci suba ba léegi. Tey nag ñoo ngi nii ak Ndiaga, ñi ko naroon koo laaj naka la gisee ngan gi nga xamante ni Imaam Cheikh mu ngi koy doon defal Mawlaaya Cheikh Abdou Barhama, ba tey di koy continuer di ko defal ki nga xamante ni mooy doomam Alxalifa Cheikh Baye Awal. Sëñ Ndiaga, ñu ngi lay ziar.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu taalibe yëpp, di sant Yàlla bu baax a baax a baax ci site internet bi ñu di Kamal SN TV. Wax dëgg Yàlla, nekk xale yu am jom, xale yu bëgg seen bopp, xale yu mën liggéey. Di wax ni wax dëgg Yàlla, laaj nañu si laaj boo xamante ni wax dëgg Yàlla, boo gisee laaj fii bu suba rek, yaakaar naa ni dinañ tontu te du jar ñu bind, du jar leneen, ndax parce que Cheikh Abdou Barham boo gis xam ni liggéeyal na bàyyi loo xamante ni tey jar na tey Imaam Cheikh ñëw seet si ko, jar na xalifa bi ñëw seet si ko, ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, parce que liggéey na ko ci faydu bi, liggéey na ko ci pays bi. Waaw, loolu moom dëgg Yàlla, kenn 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 du werante liggéeyal Cheikh Abdou Barhama. Lii rek moo ci gën a tuuti, lii rek moo ci gën a tuuti. Moo tax dañuy sant Yàlla, di sant Yàlla, di sant Yàlla. Chaque jour rek dañuy faral di sant Yàlla bu ñu Yàlla boole ak Cheikh Abdou Barhama.
Jërëjëf. Chaque jour rek dañuy sant Yàlla, di kàddu ki nga xamante ni moom mooy Ndiaga Dieng, di muy waxee ci yëg-yëgu xolom ak mbëggeel goo xamante ni am na ko si Mawlaay Cheikh Abdou Barham. Waaye tamit xam nga dañuy faral di gis am ñoo xamante ni suñu demee gàmmoo, dañuy def yenn yeeg yooyu, noos rek aju fële teg sa attaaye. Wa yow looy digal taalibe yi nga xamante ni suñu demee si gàmmoo yi dañuy lal seeni basan?
Waaw, dañuy wax ni nit boo bëggee raw say maas, da ngay xidma. Xidma bu ñu ko waxee mooy gàmmu bu jotee nga dem bokk si ñuy togg, bokk si même xidma, même boo yoree sa alal sax nga ci def ci. Mais tey bul wax ni tey ñëw naa fekk fi rek du ma yëkkati sama alal du ma ko ci def wala leneen ak leneen. C'est parce que bisu Cheikh Abdou Barham, lépp loo xamante ni def nga ko ci te yéene ko rek, Cheikh Abdou Barham da lay fay, da lay fay automatiquement te da koy gis, parce que moom moo ko wax. Lépp loo xamante ni tey nit defal na ko ci ngan yii nii tey nga xamante ni Imaam Cheikh Tidiane ñu ngi ko koy defal chaque at, képp koo xamante ni tey yéene nga ci sa soxla ne ko kat man dama bëgg nangam nangam def ko ci bés bi, amul sikki sàkk balaa bis bi di dellusi wala balaa at mi di dellusi di ko gis, parce que loolu la Cheikh Barham wax. Moo tax ñu ngi ci sant Yàlla bi ñu nàmpatalee ci loolu noonu, di santaat Yàlla beneen yoon bi nga xamante ni tey Yàlla boole nañu Cheikh Barham, comme ni ma koy waxee chaque jour. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokki site internet bi, ñu am kontaante bu baax a baax, di gën a dëggal li nga xamante ni wax na ko rek. Nee na Mawlaay Cheikh Abdou Barhama, képp koo xamante ni jëflante nga ak moom doo ko rëccu, parce que moom moo waxoon ne man zahaba ni yataqaddam wala yataaxar fa lillahi alhamdu wala faqar. Kon mbokk yi, ba léegi rek incha Allahu, kon mën nañu xaar bu 1h30 jotee rek dinañ ànd ak yéen fee ca gàmmu ko. Lépp lu forotani rek fas nañ leen ko yeggee ba mu mat sëkk. Jaa ngeen jëf.